Bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40, sunu gan Alla Dieng, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Yow yaay njiital UFC, Union des forces citoyennes. Xam naa ci politique la normalement.
Mouvement citoyen.
Mouvement citoyen bokk. Ci wàllu koom, bokk nga ci UNACOIS Yeesal. Ba tey ci wàllu citoyen, bu ñu fàttalikoo 2011, bokkoon nga ci ñi sampoon li ñuy wax M23, mouvement du 23 juin. Gis nañ fan yi leneen lu juddu lu ni mel, tudd F24, ngir wane seen ñàkk ànd ci li ñuy jiiñ Macky Sall ne dafa bëgg def troisième mandat. Njëkk dañu bëgg nga méngaleel ñu ba xam la woon 2011 mooy 2023, la woon ca Laay Wàdd jamono jooju ak xeex ba, est-ce que mooy li ci Macky Sall tey jii mi ñuy jiiñ bëgg a toog ci nguur gi te du fi jóge?
Waaw, nuroo nañu loolu nag. Ginnaaw ba ma nuyoo ñi muy seetaan ak di ñu déglu, ñaari mbir yi nuyoo nañu, waaye nuroo nañu. Waaye li ñuy tàmbale mooy man ak Alioune Tine, Mame Adama Guèye, Penda Mbow, Abdou Aziz Tall, Abdou Aziz Diop, Cheikh Tidiane Dièye, Mamadou Mbodj bii tey ñoo créé woon Touche pas à ma constitution. Touche pas à ma constitution mu màgg bokk politique yi, parce que ñun ñu créé Touche pas à ma constitution, kenn mësu bokk ci parti politique. Waaye ñun ñu mujj fekk politiciens yi, commencé ci Moustapha Niass et Amath Dansokho, yàlla na ko Yàlla yërëm, ak waa Benno, ba ñu créé Mouvement des forces vives de la nation. Rencontre Daniel Brottier ba mu amee, muy veille 23 juin, ba mu weesoo ci la M23 doogu juddu. Su ngeen seetloo kon, ci une semaine bi projet de loi bi duggee assemblée ak balaa ñu koy, bi mu jógee conseil des ministres ak balaa ñu koy voté, une semaine la. Li différence bi ak ren jii rek mooy F24 juddoo na ci at lu tolloog at balaa muy ñuy egg ci élection présidentielle. F24 tam, nit ñi dañu war a comprendre ni convergence su ñett ñeenti groupe la. Jàmm gën troisième mandat, Mamadou Mbodj mooy coordonnateur bi, man maay vice coordonnateur bi. Daanaka waa société civile rek ñoo ci nekk ak yenn parti politique yu ñu doon touché. Ñu dajeeg waa Yewwi Askan Wi, dajeeg groupe de contact ak dajeeg ñoo xam ne ni bokkuñu Yewwi Askan Wi, waaye ci opposition bi lañ bokk. Ñu dajaloo tudd F24. Lu ñu yëkkati, man li ma boolee F24 mooy d'accorduma ci Macky Sall di déposer candidature. Te loolu dama àndoon ak Macky Sall contre Ablaye Wade pour troisième candidature en 2011. Cohérence pour cohérence, man bokk naa ci allié Macky Sall yi, man na maa défendre bilan, liggéey na ci réew mi lu bari, waaye ànduma ci troisième candidature am.
Est-ce que nekkoo di ngarale?
Man nañ ko tuddee ngarale, waaye man dama ko trouvé cohérence, parce que maa ngi moom ak ñeneen dañoo bokkoon ci ñu doon xeex troisième candidature Ablaye Wade. Man membre fondateur laa ci Benno, te ba léegi maa ngi ci Benno, génne wuñu ma.
Loolu Looloo tax may naan.
Maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw.
Nekkoo di ngarale, mënoon na ci Benno Bokk Yaakaar.
Non, maa ngi ñëw.
Dem M23.
Boo Boo ma dégluwul doo mën a comprendre.
F24 plutôt.
Dama ne man membre fondateur laa ci Benno, ba léegi maa ngi ci conférence des leaders de Benno, waaye am naa droit.
Boo ca demee ca réunion ba kay, doo dañ lay génne mbaa.
Déedéet.
Ndéem dañ la woo sax.
Waaw, d'accord. Léegi loolu bu amee, ma jël ci acte. Mais réunion bu mujj bi Méridien, fekk naa ko toute la journée, ba ci guddi gi sax dama am soxla dem bàyyi leen fu ñu eggale. Man na maa défendre bilan Macky Sall, mais d'accorduma ci troisième candidature am. Te loolu UFC moo ma jox mandat. Ma yokk ci leen sax, man candidat la à la candidature de Benno.
On ne comprend pas un mouvement citoyen, da nga insister pour préciser ko ba noppi bokk Benno.
Non, loolu
Mouvement citoyen dugg ci politique, loolu du politique.
Non, mouvement citoyen, xam nga lu ko waral? Référendum bu mujj bi may na ku nekk ci quartier am, ku nekk sa quartier nekk fa, mën nga nekk candidat indépendant ci élection présidentielle, mën nga nekk candidat, mën nga jiite liste indépendant ci élection législative. Loolu moom référendum mujj bi may na ku nekk.
Loolu moom yàgg na fi.
Waaw, d'accord, mais dama ne wax man dama cohérence pour cohérence, allié Macky Sall la, bàyyi guma ko te dàqu guñ ma ci Benno. Ma ne la candidat la à la candidature de Benno Bokk Yaakaar. Te léegi comme d'accord ma ci troisième candidature Macky Sall, loolu moom boole F24. Wax jàngo léegi nag, loolu ku mu neex nga apprécier ni nga ko bëggee, waaye man loolu laa gëm. Sama concept, sama mouvement ñoo ma investir. Te ma xoola, gis nga, dama dem louer Grand Théâtre, ñu dem ba ca suba ga ñu delloo ma xaalis ba, ne duñ la abrité. Ma dem louer CICES, ñu delloo ma xaalis ba ne ma duñ la abrité. Ma dem louer Sorano ba fay, ci guddi gi lañ ma envoyé xaalis bi. Xam nga kon déjà victime la, te pourtant maa ngi ci Benno. Mais damay assumer sama choix, damay assumer choix UFC. Candidat la à la candidature de Benno Bokk Yaakaar pour élection présidentielle de 2024. Maa ngi ci F24. Lenn moo booleeg F24 mooy d'accorduñ ci troisième candidature Macky Sall.
Leneen lu romb loolu nag du obligation ma ànd ci ak waa M24. Mën nañ ci am position, kii am ci position, kii am ci position, waaye ñun ñëpp d'accord nañ ci ne.
Mais charte F24 du troisième candidature kese moo ca nekk.
Très bien, quatre la.
Am na yeneen ya ca nekk.
Waaw, léegi nag.
Est-ce que yooyu assumé nga ko aussi?
Non, dana moom laa expliqué man la boobu bu njëkk ba, maanaam kenn d'accord ci Macky Sall di dépose troisième candidature, ñun ñoo ko bokk noonu, mooy tronc commun bi sax. Mais soo ko génnee beneen point boo tudd, am na ñoo xam ne ni mën nañ ci bokk bañ a bokk ay pensée, mën nañ ci bañ a bokk ay position. Loolu laa bëgg a wax. Mais Macky Sall amul droit déposer candidature, ñun ñoo ko bokk.
Pourquoi signé woo sous réserve alors?
Bon, man signé naa ko.
Moom laa wax, pourquoi signé woo sous réserve?
Non, non, c'est-à-dire Non, waxuma ànduma ca de, waxuma àndu ci, parce que processus électoral bi bu jagee ànd naa ci.
Bu fekkee ne yeneen yi àndoo ca.
Lu jëm ci libéré détenu politique yi, détenu politique aussi dafa jar di distinguer. Détenu ku am loo naqar nga génn ci bit di manifester, kooku bu ñu la jàppee mën nañu ko tuddee détenu politique. Waaye ku dajji magasin jàmbur ñu jàppale yóbbu la, ñu ne 600 détenus politiques, ànduma ci. Kon point bu génnee troisième candidature bi, leneen lu ñu teg ci taabal ji du obligation ma ànd ci ak ñoom ci position, mais mën naa leen fekk. Mi ngi mel ne dialogue bi rek. Man dialogue bi man bëggoon naa ko fekke, mais bi li ëpp ci F24 ne d'accord ci dialogue bi, demuma. D'ailleurs fekkuma ci réew mi sax, da fekkul ma voyager. Mais demuma ci, yebaluma fa kenn.
Léegi
Mais nag résultat yi fay génne man na may intéresse, parce que lu ci jaarale assemblée bu ñu ko voté kenn mënu ci dara.
Léegi est-ce que ànd nga ci ku tribunal woolu war laa àtte nga ni demoo nga lànk, ginnaaw yàq ñoom Pastef yéen a bokk F24 googu, est-ce que yooyu xeetu taxawaay ànd nga ci ak ñoom?
Ànduma ak loolu ci Ousmane Sonko. Man du ma ne bëgg na maa jiite Sénégal ba pare lu ma neex wax, fu ma neex dem, ku ma neex àndal, lu ma neex def. Loolu man ànduma ci. Mais teewul nag bañ ko njëkkee gaw ca convocation bu njëkk ba, man déplacé naa ba seeti ko këram. Bi ma ñëwee présenté naa sama bopp, maag professeur Malick Ndiaye ñoo àndoon, yàlla ko yàlla yërëm, ak Mourtala Seck bu ñoo lànk. Bi ma ñëwee fekk ci këram, balaa ñuy egg ci moom sax sonn naa trop, parce que protocole moo ñëw jël si ñu. Mais bi ñu egg bu ma nuyu ko, dama ne ko Ousmane, ma ne ko man ci Bennoo laa bokk, mais am naa liberté, yow ngay citoyen, ñu tuumaa la dara, tant que atteeguñ la am nga présomption d'innocence. Moo tax ma ñëw di la masaw. Mu ne ma merci beaucoup, dégg naa la, même ñu ngi doon gisante. Waaye nag wax dëgg yàlla, Ousmane Sonko dafa joteeg diw, jotewaat ak diw, bokkul ak ñu ngi koy méngale ak Karim Wade ak Khalifa Sall. Karim Wade état bi la joteel, Khalifa Sall état bi la joteel, waaye Ousmane Sonko diw la joteel. La yoon dogal nag du ma ko commenter parce que pare na.
Lu tax doo ko commenter?
Non, du ma ko commenter parce que xam nga justice moom, dama ciy bind livre. Man bind naa ci livre boo xam ne ni Assane Dioma Ndiaye moo ko préfacé. Te livre balaa muy génn yóbbul naa ko Soxna Maymuna Kan, yóbbul ko président Ousmane Camara. Bi ko président Ousmane Camara gisee, balaa ñu ko imprimé, daf ma gunge ba pare ba ci bunt bi, mu ne ma: "Monsieur Dieng." Ma ne ko ah. Mu ne ma: "La justice ne se trompe pas, on la trompe." Kon justice manees na commentaire sax ay décision de justice, waaye nag lii comme affaire politique da cee rax, dama ci maandu.
Ayca Georges.
Léegi bu ñu delluwaatee ci F24, M23, ni ñu juddoo, est-ce que yaakaar nga ni xeex wi dëggantaan ay mbirum démocratie wala moo ko waral? Parce que quand on se rend compte bu M23 en 2011, donte sax yéen a ko doon taxawal, mais waa Y'en a marre ñoom mujjee précipité mbir mi bi ñu leen fekkee ci salle Daniel Brottier, génne leen.
Waaw, Daniel Brottier ko fàttaliku bi Alioune Tine demee bay commencé wax sax ci la Y'en a marre ñëw, dañu jéggi ñëpp jog ñu ngi, maa ngi fàttali ci tànk Ousmane Tanor Dieng sax lañ jaar ba egg ñëw ne génn leen ci biti, wax ji doy na, génn leen ci biti. Bañ génne rek la ñu grenade lacrymogène fekk Daniel Brottier. Loolu nag xaj na ñoom seen attitude la, du ma leen ko ci contre, waaye ñaari contexte dafa wuute, parce que bële tout est formé en 8 jours, tout a été réalisé en 8 jours. Bii nag am daanaka bi Diamaguène troisième mandat juddoo ba F24 ba wala ñu egg ci présidentielle am na un an. Donc ñi ngi nekk ci yi nga nasa ko nocci. Mais ñi ma bokkal F24 moom mën naa la assurer na ay patriotes lañ, ñu bëgg réew mi lañ, musuñu def appel à la violence, te seen yoon nekkul ci kas yi, parce que kas yi moom du ñoom ñoo ko kii. Kas yi.
Est-ce que yooyu yéen a ngi koy waxante seen biir? Ngeen bokk mbootaay. Est-ce que taxawaay bi kun taxawaay bi war ci seen gis-gis ak bi jaadu, yéen a ngi koy waxante seen biir?
Non, da ngay jël exemple ci woote bi ñu woote woon place de la nation, mais booba gisoo mbooloo mi ñu toll.
Xat damuwul, ñëpp ñibbi après. Kon casse yi nii du l'œuvre de F24. Ay nit ñu mer la bi verdict bi gën a ñu gaaw song dëgg, mais F24 moom gisuma fa kuy def appel à la violence.
Mais lu tax ñu laaj, ñu eggale laaj boobu, moom mooy yéen ñi bokk F24, ñi nga xamante ne ñoo di waa PASTEF, ci lañ bokk ak yéen. Ousmane Sonko, ba mu jógee ci Ziguinchor, dafa woon ñëpp ñu rallier Dakar pour Thioki fin.
Loolu nag
Moo tax ñu ne la est-ce que yéen yooyu da ngeen koy waxtaane ci biir?
Non, dama ne loolu engagé wul woon F24.
Oui, mais
Pastef la engagé. Day defal naa rek, Georges, conférence bi, gis nga plateforme bi leader yu F24 yi bokk, Ousmane Sonko rek moo fa nekkal Pastef. Ñeneen ñi Yewwi ña nga ca biir. Te mën naa wax loolu, biñ ko téyee ci saa si numéro bi dañ ko daal di génne. Pourquoi? Parce que nekk na ci loxo yoon. Te ñun dañu ko ne di travailler, mais travailler wuñu pour la violence wala dañu travailler ngir renforcer démocratie. Te li renforcer démocratie, li ci njëkk mooy Macky Sall dafa war a prononcé wu, wala boog kañ, wala boog mu dugal ci xelam ne amul droit déposer wala warul déposer candidature.
Mais renforcer démocratie aussi dafa laaj boo leen bokkee ab kuréel ngeen di waxtaane la nga xamante ne du indil gàllankoor démocratie ba.
Non, c'est-à-dire lañ fay waxtaanee weesuwul d'accorduñ ci Macky Sall di déposer troisième candidature. Wax nañ fa promotion des libertés, wax nañ fa liberté aux détenus politiques. Donte man détenu politique dama koy scinder en deux: détenu politique ak ñi kase dajji bitik jàmbur, bu leen jàppee ñooñu duñu détenu politique. Ke ñeent yooyu lañ fay waxtaane. Mais man li ma lié ak ñoom mooy d'accord ci troisième candidature Macky Sall. Leneen lu ñu fa wax du obligation ñëpp bokk même position. Loolu laa bëgg a wax. Wala majorité bi lu ñu dégagé dama cay ànd, donte man neexuma.
Est-ce que bañ boobu yaa ngi koy wax ci biir Benno Bokk Yaakaar ba nga wax? Fekk Teewee nga ndaje ma.
Non. Non, Benno Bokk Yaakaar ndaje bi mujjee am ki Méridien laa fekkee, mais boobaak léegi amatul beneen daje, waaye xanaa dinañ daje.
Mais du boobu nga commencé bañ troisième candidature?
Non, troisième candidature maa ngi ko tàmbalee ba
Justement, mais est-ce que yow posé nga débat bi ci conférence des leaders de Benno Bokk Yaakaar?
Conférence des leaders bi ñu mujjee daje te Macky Sall jiite ko, Aïssata Tall Sall rek moo fa tudd troisième candidature. Te ba mu ko fa tuddee am na ñu ko ci weddi, mais man tudd ma ko parce que booba sama waa UFC joxagul ñu ci mandat. Ginnaaw bi nag la UFC réunir, ñu ne àll nekk candidat à la candidature ci biir Benno. Loolu déclaré naa ko, ñëpp yëg ko. Waaw.
Yéen benn boobu, yéen Macky Sall fonk na leenam, réunion yi bëriwul, te bu réunion amee itam daanaka mooy wax jox ñeneen tuuti ñu wax, lu laaj xalaatu ñeneen ñi. Seen benn googu itam nu mu demee noonu?
C'est que Benno tam dafa def prouesse parce que yàgg na te saa su élection jubee ñu ne dana tas, te ba léegi tasagul. Te itam ñu bëri dañu fàtte ne ba léegi nii député yi opposition boo leen boolee ñu xaw a méngoo ak député yi Benno Bokk Yaakaar. Loolu du nombre de voix de, mais raw gàddu bi moo waral loolu. Kon Benno ba léegi dafa magistère, waaye maa ngi biir Benno, mais ànduma ci troisième candidature Macky Sall.
Léegi loo yaakaar ne moom lay def? Est-ce que moom itam dana ko def? Ndax waxul bu ko dee def itam lu muy jur ci sa gis-gis, ak bu ko deful biir Bennoo itam nu muy demee?
Xam nga Bennoo moom dajooguñu waxtaan ba ne diw mooy seen candidat, amagut. Yaakaar naa ne nag du doon Macky Sall, parce que Macky Sall warul la présenté wu. Te bu ma nee warul présenté wu, man du ma nekk ci constitution di xool ay article de, déedéet. Am na lu jiitu constitution, mooy suñu aada ak suñu cosaan. Ku masaan wax da ngay respecté wax ja, te moom wax na ko, bind na ko ne du bokk. Léegi nag wax waxeet mooy yàqaloon Ablaye Wade. Bëgguma Macky Sall moom waxagul wax waxeet, waaye mi ngi jëf wax waxeet, parce que mi ngi bàyyi waa APR di ko investir. Léegi nag Benno danañ mos a daje xanaa choisir candidat. Benno dana am candidat wala mu am ay candidat. Ma ne déclaré naa sama candidature.
Léegi dialogue bi, ci waxi candidat dinañ ko fa wax, Khalifa Sall, Karim Wade, Sonko nag moom bokkul ci dialogue bi. Est-ce que ñàkk a waxtaanee mbiru Sonko ci dialogue bi itam dina sotti?
Waaw, waxtaanu mbirum Sonko moom, xam nga ñëpp sax ñi ngi wax naan ay médiation diggante Macky Sall ak Sonko, mais ñoom ñaar dañoo bokkul statut juridique. Kii président de la République la, kii condamné la, donte ko procédure judiciaire bi jeexagul. Waaye ñoom nu ñu mën a waxtaanee ci dialogue? Parce que Sonko ne du bokk. Te Khalifa Sall mi nga xam ne nii moom bokk na ci turu Taxaw, moom wax na ni porté na fa sax combat wu F24. Waaye waa F24 am na ñoo xam ne dañ ko révoqué ndax ànduñu, comme waa Pastef d'accord ci loolu. Mais nag la ñuy wax ci dialogue, bu ñu ci juboo, bu ñu ko jaarale assemblée, bu ñu ko voté dana jàll de. Xaw ma nag lu muy doon, waaye man bokkuma ci dialogue ba, waaye résultat yi dana ma intéressé, parce que lu ñu dogal assemblée nationale, mu neex mu naqari, dañ koy appliqué.
Mais yow da nga ne dialogue bu la fi fekkoon, lancement bi lay wax.
Waaw.
Da nga dem.
Non, même bu bëri mu sax dinaa yebal nit.
Waaw, mais pourquoi mënoo rejoindre aussi travaux yi ba léegi?
Waaw, loolu on va voir. Xam nga lu ko waral? Affaire Sénégal la ñuy waxtaane.
Waxtaan ñu affaire Congo, waxtaan ñu affaire Canada, affaire Sénégal la ñuy waxtaane. Mais F24 aussi day lancé dialogue am, te résultat yi dinañ ko joxe le 23 juin. Ma xam ne loolu te terme de référence gis naa ko. Waaw.
Ci yow daal, ci ñaar yëpp.
Non, même bu dee ñaar yëpp, Sénégal moom intéressé. Ñaar yi aussi dafa am ay conditions. Maa ngi bennoo, mais d'accord ba ci troisième candidature Macky Sall. Xam nga loolu man sañ naa ko, te mission laa ci am mu jóge IFC. F24 aussi lenn moom boole ak ñoom mooy d'accord ci troisième
Léegi nag leneen li nga xam ni itam kenn du ko waxtaane mooy lu soxal dundinu askan wi. Muy média yi, muy journaliste yi, muy yéen ñi politique. Politique rek ngeen di waxtaanee, seen intérêt bopp.
Mais ak dund gi.
Yow UNACOIS Yessal nga bokk. Mbootaay bu ëmbi commerçant. Gis nañ sax yàqu-yàqu yi junj nañ ko ci manifester yi fi mujjee am.
Bëri lañu.
Mais njëg yi, seeraay bi, Macky Sall yokk salaire fonctionnaire yi, am yeneen yeneen du ko def, lojaas bi moom lijjantee gugul ba léegi. Tabaski gaa ngi jib si, borom kër yëpp fi mu toll nii dar nañ seen gémmiñ jom mi ndax jafe-jafe dëkk bi. Lu ci saafara ci sa gis-gis ci lu gaaw?
Waaw, ma wax UNACOIS ba pare bala ñaa jàll, muy scoop boo xam ne ni RFM moo ko moom. Mooy lan? UNACOIS Yessal ak UNACOIS Jàppoo, ñoom ñëpp seen mandat jeex na. Kii mandat jeex na 2020, muy Idi Thiam ak waa këram. UNACOIS Yessal seen mandat jeex na 2022, 19 décembre 2022. Boobaak léegi lu ñu fi dogal ci turu commerçant yi légalul, yanuwul maanaa. Maintenant nañu ñëw ci affaire dund gi. Affaire dund gi métti na. État bi promettre nañ di subventionné.
Signalé aussi que da nga démissionné sa poste de kii permanent.
Dama démissionné ci poste secrétaire permanent UNACOIS Yessal parce que mandat yi jeex na.
Yàgg na. Ba am na jafe-jafe ba am na jafe-jafe yu dox sa digganteeg njiit ya.
Mais membre la, mais Mais membre la ba léegi. Non, njiit ji moom mooy dama war a ne seen mandat jeex na rek, dañoo war a renouveler, dañoo war a woote assemblée générale renouveler. Bu dul loolu.
Non, jafe-jafe yoon laay wax kay, am na dox na seen diggante.
Non, loolu yëmul, loolu amul léegi.
Léegi yéen commerçant yi.
Waaw.
Seeral bi ngeen seeral.
Waaw.
Li ñuy jënd.
Non, pas seeral sax, xam nga ñun seeraluñu. Li seeral mooy conjoncture internationale ak taxe état bi. Mais commerçant moom day jënd teg ci bénéfice am di jaay, day jënd teg ci bénéfice am di jaay. Léegi seeral gi nag am na ci loo xam ne ni ajul ci moom, parce que lu ci bëri dañ koy importer te mi ngi aju ci dollar bi, te dollar bi dafa day fluctuer. Maintenant nag état bu renoncé ci ay taxam, commerçant yi am na mën nañu wàññi.
Layu jaaykat moom tàmm nañ ko.
Waaw, non, kii état bu renoncé ci ay taxam, commerçant yi mën nañu wàññi seen marge bénéficiaire, mais du obligatoire. Waaye nag conjoncture bu ko laajee mën nañ def solidarité nationale.
Yii fi mu gouvernement bi mujjoon dogal ni dañuy wàññi njëgu sàngam ak sàngam yooyu, askan wi yëgu ko moom.
Ah waaw, loolu de moom war na ko yëg, rawatina tabaski gi ñu jub si. Denrée yi am na yu war a yéeg, waaye am na yoo xam ne ni du yéeg, parce que pomme de terre ak soble li ñuy produire au plan national te bokk la li ñu importé, njëg gi mën naa wàññiku wala mu stagné su fekkee ne am na approvisionnement correct. Waaye su manqué rek njëg gi yéeg. Loolu moom loi internationale la. C'est la loi de l'offre et de la demande.
Libre marché. Jërëjëf Alla Dieng, jërëjëf Georges.
Voilà.
Ñu ngi ziar Fati ak ñi mu toogal. Jërëjëf mbokk yi, yéen ñëpp.